Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi fi kanam Serigne Cheikh Astou Faye Mbacke, xalifa Serigne Mouhamadou Habib, ñu dénk ko dëkk bi, mu bëgg a yëkkati kàddu yoo xam ne day jëm ci. Kon bu ko ñu bokk déglu ko tey ci talaata ji di 13 fan fii ci Daaru Muxti. Ñu bokk déglu Serigne bi, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, nabii rahma. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne dafa am lu xew ci dëkk bi. Loolu nag duñ bàyyi mu jëm kaw, duñ bàyyi it muy law. Jël nañ ci ay mesures yu mat, tàgguwun ci ma Sàmba nag, tàgguwun ci ma Demba. Kuñ ci jàpp sa doom wala ñu téye sa doom, na nga xam ne sa doom a def la tax ñu téye ko, moo def la tax ñu jàpp ko. Mooy dañoo takk ay ndomba yësi, xaw ma yësi la, xaw ma lu mu mën doon, di jamante ci seen biir ak di jam seen bopp. Mujj nañ àgg tey ji ci ne dañuy toj essence ba ca marché ba, ba gendarmerie def intervention. Am na ci koo xam ne daa jam boppam, jam na boppam ba pompier moo ko jël si. Xamuñu dana dee, xamuñu du dee. Amoon na Tuubaa barki démb, kooko daa jam boppam ba faatu. Loolu nag doon ko bàyyi mu law ci biir dëkk bi, ba ñu nu ci dara. Yéen bo yéen ñi nga xam ne nag yéen a yilif gone yi, yéen la ñuy waxal. Waaw, fab gone goo xam ne gi amul 10 at ak amul 10 at, amul 8 at, jox ko sareet, mu dem foofee ca marché ba, ànd ak ponkal yoo xam ne yii lu ne dañ koy naan, di jamante ci seen biir. Ba yàgg ñu ne nag léegi dañuy toj essence bi, ba gendarmerie dafa def intervention. Ngóor soo su ñuy wax bàyyi xalit yàlli, oto pompier ko jël si, ma nga hôpital. Waaw, te moo jam boppam. Boo demee ca essence ba, deret ji dafa tuuru. Léegi nag jël nañ ci ay mesures. Danoo wax ne yéen yi nga xam ne yéen a jur gone yi, taxaw leen ci gone yi. Buñ ci jàppee gone, kenn ku ne fëx dem ci sëriñ. Te bu ñuy gone yi génn, doo ko ne foo jëm. Bu yendoo àll, doo ko ne foo yendu. Ah, bu fanaanee àll, doo ko ne foo fanaan. Waaw, defatu leen ci gone yi dara, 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 dara. Lu xew ci gone yi, bokk yee, parents yee, ndey jeeg baay bee, faale wuñ leen, yëguñu leen, toppatoo wuñ leen. Du ñu xam fu ñuy yendu, du ñu xam fu ñuy fanaan. Bala nga cee xam dara daal, daa def jéye, ñu jàpp ko nag, sëriñ bu ne nga dem fa moom ne ko dimbale ma ci. Loolu nag du am tey jii nag, amul intervention, amul dara. Danañu raafal raafal boo xam ne bi ñoom ñoo ñu takk ndomba yeeg naan yées yëpp, danañu leen arrêté, arrêté saret yi, arrêté borom saret yi. Waaw, léegi ku amul 18 at dootoo dawalub saret ak foo mën di nekk. Jarul ngeen dem nag ci benn sëriñ, ndax lii bëgg a xew ci dëkk bi musu fee mas a xew. Kon duñ jekki ba nëgëni si nag ngeen di ko fi xewal. Tojub essence, wax ne dañuy toj essence bi, siif li fi nekk ngir lan? Ah, jamante ba yaa nga jam sa bopp. Ki ko defoon Tuubaa daa faatu. Kii tey ñuy wax wéyul ci ndigalul turandoom, wéyul ci ndigalul ay bokkam. Waaw, waaye dañ ko wàcc. Waaye nag ginnaaw buy dem duñ ko ne foo jëm, ginnaaw buy dikkee duñ ko ne foo jógee. Liggéeyewul lenn lu nekk ca marché ba, takku ndomba. Commandant bi ne bu takkee ndomba gi, 10 ponkal yi ci seen jëm bopp, buñ ko jàppee duñ ko mënal dara. Bu dul woon ak Cheikh Fall na ngeen fekk nañu toj essence bi bu yàgg, moo daw jël si gendarmerie. Gendarmerie woo ma, ma dem ci. Ngóor soosu jam boppam, pompier ko jël si ba ma nga hôpital. Léegi nag li ñuy xamle mooy jox nañ leen ay mesures yu mat. Dëkk bi moom danañ ci taxaw, loolu lépp dana dañ. Téye leen seen doom yi te yar leen, téye leen seen doom yi te yar leen, téye leen seen doom yi te yar leen. Doom boo ko juree, bu bëggee xëy, da nga ko naa foo jëm. Da ngay toog waxtaan ak moom, di ko yedd, di ko digal. Waaye dara bu xasee am 8 at, nga wut sareetu mbaam jox ko, wala nga ne ko demal defi leneen. Jànguñu alxuraan, jànguñu tubaab, murit wuñu, wéyuñu seen ndigalul bàyyi. Kon nag loola nun dana ci taxaw tem. Kuy yàqu nag na nga yàqu, waaye dëkk bi moom du ko ci bokk, ba ñu nu ci dara nag. Wasalaamualeykum.
Kàddu yooyu moo jóge ci chef de village Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké, talaata 13 fan ci weeru septembre 2021 ci Daaru Muxti. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Wa rahmat.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.